Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Salaamualeykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk soppe yi, mbokk am di jàmm yi, ñëpp ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla xew-xew bi bi mu amee ñu ngi ci sonnoon, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla. Ñaan bi nag ci xol lañ koy tibbee, ndax borom bi xam na ko. Waaye ala kulli haal, li ñuy wax rek mooy sant ba fa sant yem. Ndax nag léeg-léeg nit ki xëy na mën ngaa am jubluwaay ni naa ko toroxal, suufeel ko, ndeko yaa ngi koy yëkkati te yëgoo ko. Man ci lii dama cee jàngee yëkkati ko bu baree bare. Li ma ci njëkk a gis mooy vraiment rendre hommage ak ñaanal suñu justice. Wax dëgg Yàlla, ci dossier bi taxaw nañ ci taxawaayu àtte ci yoon. Waaw, taxawaayu àtte ci yoon dëgg-dëgg. Tey ku taxawoon tribunal gis nga lu mel noonu. Te effectivement dossier bi tamit lii rek lañ ci mënoon a gis, mu nekk lu logique loo xamante ni kenn mënu cee teg leneen. Kon ñu ngi ñaanal waa justice bu baax a baax. Ñaareel bi di ñaanal tamit sunuy avocat. Wax dëgg Yàlla, mbir mi daf maa yéem. Ay nit ñoo xam ne dañoo constitué wu ñëw jàppale la te Yàlla tax, ndax gis injustice bii nga xamante ne tegu na sa kaw, ñu pare pour xeex ko. Loolu tamit wax dëgg Yàlla maa ngi ciy ñaanal suñu avocat yépp, maître Babacar Ndiaye, maître Ablaye Tall, maître Moussa Sarr, waaye maître Famara Fati, ñoom ñëpp ak Bijeli, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Tey ku taxaw tribunal ba sa xol sedd na guy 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 guy, ndax nag wax nañ fa loo xamante ne loi la ak àtte, mais génne wàllu appartenance. Kon lu mel noonu ñoom dama leen di ñaanal. Waaye may ñaanal tamit nag dëgg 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 administration pénitentiaire. Wallahi Yàlla xam na ni biñ ma téye ba léegi daanaka mën naa ni fa ma nekkoon moom ma dàqal sama kër. Ñaar rek laa manqué woon, ñaar rek mooy gis sa waa kër ak téléphone. Mais leneen lu ko moy lépp dañ ma koy defal. Maanaam dama bëgg wax ne li ma bëgg wax daal mooy man nekkuma woon prison, nekkuma woon prison. Waaw, nekk foo xamante ni yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi sangu, ventilé, tëdd ci lal, nekk ci lépp, noppalu ba sonn. Démb loolu laa booy nee naa leen man li ma daal fi mu ne damaa noppalu ba yëg ni damaa sonn ci noflaay. Kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax a baax. Loolu moom lu mat a sant Yàlla. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, waaye nag mbokk yi ci biti, kilifa yi, ñu ngi leen di ñaanal. Maanaam docteur Mouhammad Ahmad Lo, mbokk yëpp boo limee rek nga juum, mais taxawaay yi ñu taxaw ñoom ñëpp yëg nañ ko, te loolu moo war a am nag. Ndax lii bu amee dana wane ne ëllëg du ñu nangu ku ñu sacrifier, parce que tamit nag dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku ne da nga am droit wax, ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi. Waaye bëgg a teg nekk benn mbooloo rek nekk ci dara ne kenn du wax, loolu moom Yàlla da ko fiy jëlee incha Allah. Te loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Pare woon naa it nag pour nekk l'agneau de sacrifice, pare woon naa pour loolu. Leneen luñ ma ci mënoon teg doon naa ko nangu, ndax xam naa ne même buñ ma tegee leneen it ëllëg dina am ñeneen ñu gindiku. Loolu mat na sant Yàlla, maa ngi koy sant Yàlla bu baax. Vraiment xëy na coonoog yu demee ak yéen tamit, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Benn naqar rek laa amoon barki dem bi ma woo Faatu, damaa kontaan lool. Li ma wax mooy damaa jàppoon ni daara ji man rek maa fi mën a nekk mu dox. Loolu la ma Yàlla ne Umar, loolu du dëgg. Ndax dama ko doon wax sama xel, léeg-léeg ñu ànd dem uti jën wala uti dara, léeg-léeg ñu ne ma baal ma dem, ma leen non, baal rek ma dem, parce que dama jàpp ni man rek maa mën a taxaw mbir yi sotti. Yàlla nag ne ma déedéet, mbir mi du yow, man la. Di nga fi jóge, mbir mi gën a dox na mu daan doxee. Fa lillahi alhamd. Sama xale yii, sama jirim yéeg ñu ndaw ñii, ñii rek laa doon am ñu may gis. Billaahi musuma toog xalaat Alsaan, musuma xalaat Alsaan benn yoon. Waaye nag sama xale jirim yi ñoom laa doon xalaat, sama xol metti. Bu dul loolu aw ma ko woon. Te fa lillahi alhamd, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Bu soobee Yàlla suba ak jàmm danañu rey nag noos ba ñëpp xam ne dana noos incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, incha Allah.
Biir réew, biti réew ci jàppale bi.
Waaw.
Biir réew, biti réew.
Waaw, moom jàppale bi comme ni ñu kii moom bitim réew, mbokk yi surtout ñu ngi gërëm mbokk yi nekk bitim réew, surtout ñoom Ousmane Cissé, wa jaadilhum. Alhamdulillah, alhamdulillah, sant Yàlla bu baax. Mbokk yëpp a taxaw, ñëpp taxaw, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Diaspora bi Kenn bàyyiwuma ko. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Yal na Yàlla fay leen. Incha Allah sunna ci kam daara ji tamit moom xam naa ne moom jarul sax ma ciy wax. Ndax sama xel dal na ci woon démb, dal na ci tey, maa ngi koy sant Yàlla. Li ma la laaj sànq ne la benn métti rek laa am, sama yaay leer na ma ne dina jóge sam-sam ñëw. Waaw, loolu rek a ma ci metti woon. Waaye waaw, ñëw na, loolu rek a ma ci metti woon. Mais Yàlla nag, sant Yàlla bu baax. Ala kulli xaal, gëm naa ne nit du def te Yàlla tax Yàlla toroxal la. Waaw, loolu moom, ndax inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Yàlla nee na du ma sànq mukk mukk jëfu ku baax. Tax dama doon toog di ñaan Yàlla, naan Yàlla bu fekkee ni lenn ci sama jirim yi jël naa ci kenn wala ma dimbale kenn ci daara ji te Yàlla tax, Yàlla ci loolu Yàlla na nga ci taxawee teggil ma lii nga xamante ni fitna la nar a jur te bugguma mu jaare ci man. Tey Yàlla teggil nañu ko, falla alhamdu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñaanal jàngalekat yeeg ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, barakallahu fikum. May leen ko nii. Ñëwal, ñëwal.
Bismillah.
Ñëwal, waaw.
Jërëjëf, waaw koy. D'abord dañ lay remercier ndax dafa am benn taxawaay bu mu gis nga taxaw ko biir tribunal. Mooy bi waa ji waxee ni yow yaa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba musuñu julli ba pare sànni benn affaire di wax Allah Allah. Bi la ko juge bi laajee, da nga wax waaw. Mu ñun ñu nga fa. Te loolu nga tontu. Mu ne la audio bi nga xam ne moo amoon en 97. Mu ni tudd nga turu waa ji. Foofu dama la dañ maanaam ñun ñëpp, bépp ahlu sunna ñu ngi la si remercier. Ndax la nga tontu. Da nga ni ko boobu daf ma fekkoon ma nekk ndaw. Te it dama doon jàngale. Huis clos la woon. Du lu caméra nekkoon. Xam ne kii enregistré moo enregistré. Mais mënoon na yem fañ ko doon jànge. Ma wax ni moom nangam la woon. Nga wax ni loolu du bàkkaar.
Du bàkkaar.
Effectivement du bàkkaar. Ndax Umar ibn Xataab dañuy wax ni yéeféer la woon. Dañ koy wax. Nettali bi mu nekkee yéeféer, bi mu tuubee, li mu kàngam bi mu mujjee nekk si wàllu islam. Foofu ñëpp dañ la ciy remercier ndax bu doon keneen mën na am taxawaay bu dëgër foofu. Te yow du yow kenn. Oustaz, oustaz, nekkatoo yow kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Da nga nekk branche bu sax bu yaatu. Fu la gaañee rek, ñu bari si ñun day am lu met si ñun. Rawatina sa njaboot gi. Donc maa lay bàyyiloo xel. Nga bàyyi xel ne dootoo yow kese.
Incha Allah.
Dafa am ñu nekk sa ginnaaw. Yal na Yàlla taxaw.
Jazakumullah xayran, barakallah fikum, incha Allah rabbi. Ba ba.
Avocat yi dañoo gis ni yow ñi la porté plainte daanaka ñoo lay layal. Maanaam ñaari groupe yëpp ñoo lay
Waaw, loolu tamit dafay wane rek sant Yàlla bu baax, ndax gis nga dëgg moom ku ko bëgg a suul yaay suulu. Ndax léeg-léeg nga ñëw pour tegalin dëgg sa rax te yow yaay dugg ci biir. Te loolu moom moo dal avocat partie civile bi lu bëri ci ñoom. Dañuy plaider ba pare wëlbatiku sax ñëw déey ma. Am na koo xam ne ma: "Oustaz, vraiment yow jinne nga quoi." Ma ne ko: "Maak yow ñu ànd nekk jinne." Waaw, parce que yooyu tamit sant Yàlla, dañuy wax ba pare nga yëg ni ñii seen liggéey la ñu def rek. Dañ koy def, mais xam nañ ne daanaka xawuñoo taxaw ci lu dëgër. Loolu nag vraiment sant Yàlla bu baax la, alhamdulilah, macha Allah. Amin wa yaakum, barakallah fikum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu mbokk yi. Kon loolu moo nekkoon première réaction Oustaz Omar Ahmad Sall ginnaaw bi ñu ko tegee loxo. Ñu ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla barkeelal. Gis ngeen ko noonu, moo jirimam yi, xale yi nga xamante ni ñii ay baayo la, ñii ay jirim, mu yor leen ci kër gi di leen dundal, lépp di ko def gratuitement. Yàlla na ko Yàlla subhaanahu wa taala fay. Kon mbokk yi daal, liñ leen waxoon mi ngi noonu. Kon oustaz libéré nañ ko, dugg na këram. Ñu koy ñaanal fanaanu jàmm, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla subhaanahu wa taala barkeel. Kon incha Allahu taala ñu dig leen daje suba ak yeneen i programme incha Allah. Jazakumullah xeyran. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.